Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, alxalifatul aam, xafisahullah wa raa. Di ziyaare bu baax a baax Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke mi nga xam ne mooy jëwriñ ñi Maam Borom Saam, di ko ñaanal moom itam suñ borom yàggal ko fi lool te may ko wér, ba li mu yéene ci lislaam, yéene koo liggéeyal Sëriñ Tuubaa, mu àggale ko te mu ànd ko bokki taalibe yépp. Di ziyaare bokk yi teew ci jataay bi yépp, di yëkkati suñu kàddu nag ci turu daayira bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem sëti Maam Borom Saam, te Sëriñ Abibu Mbàkke moom Sëriñ Modou Seex jiite ko. Daayira boobu moo doon amal jataay bu am solo bii nga xam ne moom lañ doon def fii ci barab bii. Ñu am ay kàddu cant yoo xam ne kàddu cant yu yaatoo yaatu la, yu bàyyi ko ci mbooleem membre yi nga xam ne ñoo bokk ci daayira bi, jëm ci suñu kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal Maam Borom Saam, nekk ca bopp ba Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, ci seen taxawaay, seenu jàpp ak seen ak jàppale. Ndax jataay bu mel nii su mënee am te rafetee nii mu rafetee, ku ne xam na ne loxoy kilifa yi génnuñu ca. Kilifa nag bu dee moo la yilif ba noppi, lépp loo def mu ànd ca ak yow, lépp loo doxit mu sagal la ca. Kon Sëriñ Seex ak mboolem ñu bokkal Maam Borom Saam, ñi ngi leen di sant cant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di ko teg nag ci loxo yi Sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne moo yor kàddu njabootu Maam Borom Saam, waaye mooy président comité d'organisation bi nga xam ne mooy saytu màggal gii. Sëriñ Jiili mën naa wax ne daanaka dafa jël li ëpp ci liggéey bi bàyyee ko njaboot gi. Lépp loo xamante ne bii def nañ ko doy na ko ca, lépp lu ñu wax itam doy na ko. Loolu nag boo àndeek sa kilifa mu jàppee la noonu, di doxeek yow noonu, war nga koo sant, war nga koo gërëm, waaye war nga koo ñaanal itam suñu borom yàggal ko lool te may ko wér. Loolu yi moo law ba ci mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal Maam Borom Saam, ñoom ñëpp bàyyiwuñ ci kenn. Ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, ñi ngi leen di ñaanal suñ borom yàggal leen fi te may leen ak wér, ba yéene ji nga xam ne moom ngeen am ci liggéeyal suñu maam ju baax ji di sëriñ Maam Moor moom Soxna Jaara, yàlla na suñ borom mottali seen yéene yooyu ci barke Seexul Xadiim. Ñi ngi sant itam mbooleem bokk yi nga xamante ne bii teew nañu ci jataay bi te bàyyi ko ci ay gox yu fasantikoo. Mën nañoo wax ne mboolem ñi ñu bokkal maaram rek ñëpp teew nañ ci jataay bi. Mën nañoo wax ne mboolem ñi ñu bokkal mbusoo bi ñëpp teew nañ ci jataay bi. Waaye mën nañoo wax ne mboolem ñi nga xamante ne bii seen maam dafa àndoon ak Serigne Touba ba am ngërëmam, ñooñu ñëpp teew nañ ci jataay bi, ndax noonu lañ leen woowe woon, waaye ñoom ñëpp it noonu lañ wuysee. Kon ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm. Lépp loo xamante ne bii des na ci suñu diggante yéen, ci ñun la, waaye yéen li leen war lépp def nga ko. Ku dégg bi Serigne Omar Kane di lim délégation yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi, di nga xam ne yoonu murit ñoo teew ci jataay bi, ndax amul génn kër gu nekk ci yoonu murit goo xam ne say ndaw jógewu fa ñëw teew si ci jataay bi. Ku gis jataay bi ni mu amee solo ak ni mu riisee, da nga xam ne woote nañ waaye wuy si nañ ñu. Woote nag neex na, waaye woote ñu wuy si la, te ña la war a wuy si wuy si la moo dàq ci ab woote. Kon ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, ñi ngi leen di jaajëfal te di leen mastawu ci coono yi ak guddiwaay bi. Li waxtu wi di guddi guddi teewut bàyyi ngeen seen yitte yépp. Jataay bi li muy yàgg yàgg, yéen a ngi toog àndandoo ko ak ñun, kenn raxut, kenn yëngutuwut. Loolu nag ak yëg la ak yittewoo la. Kon ñi ngi leen di sant te di leen gërëm, di leen ñaanal seen yi Jéego yi nga xam ne moom ngeen ñëwee ak yi ngeen di delloo yépp, Yàlla na ko suñ borom def tawfiix ak taysiir te yaatal ko ci mboolem mbooloo mi nga xam ne ñoo toog ci jataay bi. Bu ñu jógee itam ci bokk yooyu nga xamante ne bii ñoo teew ci jataay bi, ñu ngi sant bu baax a baax suñu bokk yi nga xamante ne bii ñoom la ñu feggool, Sëriñ Fallou Bousso Tamba, moo moom itam mu def fi waxtaan woo xamante ne bii waxtaan woo ama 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 am solo la, woo xamante ne bii képp koo xamante ne bii teew nga ci jataay bi, xam nga ne dolli koo nga fi loo xamante ne bii bi nga fi ñëw amoo ko woon. Loolu yi nag mooy li ñu taamu woon ci moom, loolu mooy li ñu yaakaaroon ci moom. Sëñ Fallou, def nga ko ba def ko nu kawe suñu jot. Ñi ngi lay sant ci turu bokk yi, ci turu Sëriñ Abibu ak mboolem ñi mu bokkal daayira bi. Ñi ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm te di la ñaanal suñu borom yàggal la fi lool te may la wér te barkeel sa xam-xam ba li nga yéene ci toolu Seexul Xadim bii ci waaru kër Sëriñ bu soobee, Yàlla may la kàttan ba nga àggale ko ni nga ko bëggee ci barki Seexul Xadim. Suñu xol sedd na bu baax a baax. Fii nga toog, yaa bokk yi nga xamante ne bii ñoo organisé lii, yéen a bokk benn wàccuwaay ci kër gi. Sëriñ Mor Diarra mooy seen maam, Sëriñ Mor Diarra mooy sa maam. Kon boo ñëwee def lii nga fi def, bokk yépp sant nañ ci, gërëm nañ ci. Yàlla na Yàlla taxawu la bu baax a baax ci barki Seexul Xadim. Ñu teewaat ko at yu bëri lool rek, at mu ñëw rek gën a yokk, gën a baax. Ñu ngi sant itam suñu mbokk Sëriñ Abo, kaddu yi am na solo lool. Yàgg nga ko def, at mu ne nga def ko, te saa yoo daaneelee rek ñun ñëpp ñu beesaat. Sant nañ bu baax a baax ci taxawaay yi. Lii rek mooy li nga xamante ne bii mooy li war a am, te it mooy mën a am. Yow ak Sëriñ Moor xam sa diine, ay référence ngeen ci kër gi, ay ñu bàyyi xel ngeen ci kër gi, ndax dafa am ñoo xamante ne bii foo dégg seen kàddu rek dañ lay siggil, dañ lay sagal. Loolu nag Yàlla def na ko. Xam ngeen ne Sëriñ Mor Jaara mooy seen maam, waaye bi mu doonee seen maam itam da ngeen a jël seen tànk jéem a xeñtu fa mu tegoon tànkam, ngeen jéem a xeñtu. Ndax maanaam nit mën naa wax, bu ñu waxee ne diw mooy sa maam, mën ngaa bañ a àgg fa mu àggoon, waaye nag sañ ngaa jël sa tànk nag tam ko teg ko fa mu ko tegoon. Ci loolu rek lañ leen di gis. Kon yéen, Yàlla na Yàlla taxawu leen te barkeel seen xam-xam ba li ngeen yéene ci yoon wi, yéene ko ci liggéey Serigne Touba bi, ngeen àggale ko. Suñ xol sedd na bu baax a baax a baax ci yéen. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di sant itam Serigne Omar Kane Balla Aïssa. Yow itam at mu ne rek, waxtu wu ne ñooy ànd lu mel nii. Saa yu kër Sëñ Mor Jaara soxlaa, bàyyi nga lépp loo nekk ñëw ànd ko ak ñoom. Olof yi nag dañuy wax ne koo ne xaw ma nu ma koy def, nam la defa tax. Gis nañ ni nga bàyyi xel kër gi bu baax a baax. Ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm. Yàlla na Yàlla bàyyi la fi te àggale sa yéene ci liggéey Serigne Touba. Suñ xol sedd na ci yow bu baax a baax a baax a baax. Ñi ngi sant itam mboolem kilifa yi nga xam ne teew nañ fi rek. Bi ngay daaneel léegi la honorable député Abdou Mbacké Ndaw di dugg si, moom itam di suñu mbokk, di sëtub Serigne Mor Diarra comme ni ko ñëpp doonee, ndax Serigne Abdoulahi borom dër bi mooy maamam, te Serigne Abdoulahi borom dër bi ku muy sa maam rek, maam borom saam mooy sa maam. Moom kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, di ko bàyyi xel bu baax a baax moom itam, ndax ay diirub li mu nekk meeru Mbacké am na taxawaay yu am solo yoo xam ne mi ngi koy taxaw ci kër maam borom Saam, ba ca daara jee nga xamante ne bii moom la ñuy defal maam borom Saam. Moom mii moo ko jël joxe ko lu mat 10 parcelle, mu jox ko muy addiyee Serigne Mor Diarra, jël yeneen 10 parcelle jox ko muy addiyee Serigne bu soobee. Te ba mu koy joxe tam lu nekk fekk na ko ci coow yu nekk fekk na ko ci, waaye dafa risque itam xam ne dëkk bi Serigne Touba moo ko moom, maam borom Sam moo ko moom, Serigne bu soobee moo ko moom, mu def loola. Kon Serigne Abdou, ñu ngi lay sant ci turu njabootu Serigne Mor Diarra gépp, di la sant tam ci turu bokk yi fi teew yépp, di la ñaanal suñu borom gën laa taxaw te gën laa sàmm ba li nga yéene ci dëkk réew mi yaa ko xam, Yàlla na ko àggale. Suñu xol sedd na ci yow bu baax a baax a baax. Ci biir loolu itam ci la ñuy sante suñu mbokk Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Abdoulahi Mbacke yàllaay buur, mooy maire Misra, moom itam di ko am taxawaay ci liggéey bi nga xam ne moom la sëti maam borom Saam yi di liggéey. At mu nekk taxaw yin wu rafet la ciy taxaw. Loolu nag dafa xam ne commune bi mu jiite moom commune borom Saam la, waaye dafa wëlbatikuwaat jël commune booba def ko muy ay outils yoo xam ne da koy liggéey la maam borom Saam. Kon Serigne Moustapha moom itam bokk yépp sant nañ ko, gërëm nañ ko. Yàlla na ko Yàlla taxaw te aar ko te mottali mboolem ay yéenam ci liggéey maamam bii di maam borom Saam. Waaye mission boobu nga xamante ne bii moom la dëkk ba am ba yaakaar ko, doyloo ko ba teg dëkk ba ci ay loxoom, Yàlla na ko suñu borom defal kattan ba mu àggale ko ba am ca ndam lu kawe njortam sax, Yàlla na ko suñu borom defal. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Du ñu Bàyyi mukk nam nag te dikkuñu ci koo xam ne faaw ñu sant, beral ko ak cant goo xam ne day am fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, muy le maire Golo Gallo Ba. Moom itam di koo xamante ne bii ku bàyyi xel kër maam Borom Saam la, ku bàyyi xel tam njabootu maam Borom Saam la. Damay wax ne ay lu mat 6 at a ngi nii yoo xamante ne bii baas bii nga xamante ne bii moom la ñuy def te di ko tantal maam Borom Saam, at mu nekk moo koy jël xaalisam di ko ci fay. Nit nag bu fekkee defal na la lu baax, da nga koo war a wax ba ñëpp dégg ko, ndax moom mi koy def soxlawut ku ko waxal. Waaye ñun ñi ñu koy defal nag ay gor lañu. Ku ñu defal lu baax danañ wax ne defal nga ñu lu baax, ndax mboolem ñi ñu fi lim nii ñëpp, kenn ku nekk lu baax la ñu defal. Te bu ko defutoon itam, ala kulli xaal dañ koy def. Ndax waaye kër gii di kër maam Borom Saam, kër la goo xamante ne bii duñu daw ci gannaaw kenn, wuti wuñ leen fenn, ndax li Serigne Touba di def fépp def na ko fi. Li ñu bëgg ci Serigne, li ñu bëgg lépp itam Serigne Touba defal na leen ko. Képp koo xamante ni bii xam nga gëdd ak daraja ji Serigne Mor Diarra am, nga jox ko ko, kooko faw ñu bàyyi ko xel. Képp koo xamante ni bii nag xamoo kuy sëñ Mor Diarra, yëgoo kuy sëñ Mor Diarra, ñun xamuñu la, yëguñu la ak koo mën a doon, ndax sëñ Mor Diarra rek la ñu topp, moom dong lañ xam, moom dong lañ am. Képp koo xamante ni bii bàyyi nga xel jëmmi sëñ Mor Diarra, faw ñu bàyyi la xel. Fii nag du kër goo xamante ni bii dañuy xuloo wala ñuy xeex wala ñuy sànnante ay xeer wala ñuy wax lu bon, amu fi. Ay taalibe lañ doon yoo xam ne ay gor lañ ñuy dundee seenu ñaq, di taalibe Serigne Touba yoo xam ne yemale wuñ Serigne Touba ak dara. Képp koo xam ne nag bàyyi nga leen xel, daañu la bàyyi xel. Ku leen bàyyiwul xel nag, yëguñ ne yow existé nga sax. Kon Gallo Ba nag na xam ne njabootu Serigne Mor Diarra bàyyi nañ ko xel, ndax moo bàyyi xel Serigne Mor Diarra, moo bàyyi xel njabootu Serigne Mor Diarra, def di def loo xamante ne bi sagal jëmmi Serigne Mor Diarra képp moo tax mu di ko def. Loolu nit nag bu la dee defal, am na ci jataay bi ñoo xam ne xam nañ lim leen defal, am na ci jataay bi ñoo xam ne dañoo dikk fekk fi baas rek, xamuñ ko ko fi def. Te lu ëpp 6 at a ngi nii moom mooy yëkkati xaalisam di ko fi def. Kon na ngeen xam ne lii Gallo Ba moo leen ko defal, defal ko seen maam. Na ngeen ko sant, na ngeen ko gërëm, te na ngeen ko ñaanal moom itam ba lam bëgg lépp suñu borom defal ko ko. Ñi ngi sant bokk yëpp, di gërëm bokk yëpp, di sant itam presse bi. Ñi ngi leen di sant bu baax, ndax waxtaan wii nga xam ne ñu ngi koy def jamono bii may wax ak yow mi ngi jàll en direct ci Touba TV, As-Samadiyya TV mi ngi fi, Alxadimiya tam mi ngi fi. Ñu ngi koy ànd ak tam rajo Lamp Fall FM, di ko àndoo ak rajo Benno FM, ak di ko ànd ak SIC ak RTS. Yooyu yëpp ay organe de presse lañ yoo xamante ne bii depuis ñu ànd i rajo, waaw, depuis ñu tàmbali liggéey bii nga xam ne bi weeru kori gi teroo ak léegi booba ba nëgëni si fépp foo xamante ni bii jëm nañ fa, ñoom ñi ngi àndandoo ak ñun di taxawu ci liggéey bi, di def ci liggéey boo xamante ni bii liggéey bu mucc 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 ayib la, liggéey bu mucc ayib la. Biñ tàmbalee liggéey ba léegi, ndax bëri def nañ benn plateau bu am solo ca Sam Thialé. Di sant bu baax a baax itam suñ bokk yooyu nga xam ne ñoom lañ fekki woon, ñoom itam ñu bàyyi xel jataay ba lool, sonn ca lool, lu nekk ñu def ko ca ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa ak jëmmi Maam Borom Saam. Loolu itam ak jëmmi Sëñ Njaga Mati ma nga xam ne mooy seen maam te am seqoon ko ak Maam Borom Saam, ñu am fa jataay yoo xamante ne jataay yu ama am solo la. Ñoom organe de presse yi may wax, ñoom ñoo ko àndandoo woon. Bañ jógee foofu itam dem nañ Daaru Salaam, Daaru Salaam ca kër njabootu soxna Asu Mbakke, wala njabootu sax soxna Maram Ba, njabootu soxna Maram Ba, ñu àndandoo ñoom itam, ñu àndandoo ñun. Bërki démb rek la def nañ ab plateau bërki démb fii ci kër Maam Borom Saam. Démb ci guddi itam ñu def beneen plateau ci kër Maam Borom Saam. Te mboolem plateau yooyu yëpp ñoom ñoo ko àndandoo. Nit nag bu fekkente ni bii li nga nekk da koo nekk, da caa nekk ànd ca ak yow, war nga koo sant, war nga koo gërëm, war nga koo ñaanal ak yokku, war nga koo ñaanal ak yokku ba ñëpp xam ne yokku na. Kon mboolem presse bi ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, ñi ngi leen di ñaanal suñu borom yokku leen ba fa ngeen bëgg a àgg yëpp ngeen àgg fa. Ñi ngi sant bu baax a baax police. Ku ne xam na ne police am nañ taxawaay bu baax a baax a baax ci liggéey bi, ndax liggéey bu mel nii bu ñu ci nekkee dafay soxla sécurité, te sécurité bii nga xamante ne bi def nañ ko, gis nañ ko, yëg nañ ko. Kon ñi ngi sant police, di sant Croix-Rouge, di sant sapeur pompier ak mboolem ñi nga xamante ne bii taxaw nañ ba liggéey bi mën a mucc ayib nii mu mucc ayib. Waaye di dellusiwaat tam di sant koo xamante ne bii dafa am liggéey ma, dafa am taxawaay bu ama ama am solo boo xam ne da koo taxaw ren ci màggal gi, muy Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Souhaïbou. Mboolem ay outils yi nga xam ne moom la am muy As-Samadiyya, lépp lépp loo xamante ne bii yor nañ ko ci bagage, dañ koo joyal rek mu jëm kër Maam Borom Saam. Keroog ba nga xam ne màggal gi tàmbali na ba fii ma toog di wax yow, 15 fan yii, bis bu nekk waxtaan na ci doomi Maam Borom Saam. Yaakaar naa booba ak léegi tam def na fi lu mu gàtt gàtt ñeent wala juróomi plateau yoo xam ne def na ko ci Maam Borom Saam. Kooku nag dafa jaadu moom itam mention spéciale. Kon Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla maamam Serigne Mor Diarra nungu ab liggéeyam. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, mboolem ku fi teew daal.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm. Di sant tam bokki taalibe yi nga xamante ne bi ñoo aju ci kër maam Borom Saam, ndax ab sëriñ munta def lépp. Ku nekk li sëñ Alaaji Baara doon wax ne li fi nekk lépp dongo yi la, kon li fi nekk lépp njabootu sëñ Mor Jaara la. Ndokk nag yéen bi ngeen xamante ne bii yéen njabootu sëriñ Mor Jaara, suñ borom defal na leen tawféex yi ngeen am xaas yi li sëñ Mor Jaara bëgg ngeen mën koo defal te du jógee feneen fu du ci yéen. Kon yéen taalibe yi sëriñ Mor Jaara yi, gàcce ngalaama, yàlla na Yàlla tam sàmm leen te taxawu leen, Yàlla ngeen dajëgg ngërëmul maam borom Saam tey ak ëllëg. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax wa kullu amin wa antum bi xayri, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.